Taaw kenn du ko génne. Fonk leen seen aawo yii, a fonk leen seen aawo yii. Li nga mën daj ba amub aawo, doo ko daj mukk amub ñaareel, mukk. Ah, ñaareel sa poos day mat sëkk, te bu jafe-jafe amee rek mu départ. Te bu jafe-jafe amee bu départ, dana la tàccu ne la ba sa dara matut, waroo ma woon a takk. Ku sa sutura xawee ko rek, ñaareel da caa jàpp. Ñaareel mën naa xawi sutura nag. Aawo bu waxee rek jéggi na dayoo, ndax koo xam dañ koy lëmës rek, sa dara du mat, ñu jox la ko, mu dikk mu mën a tëdd ci mat laa xat ñaari xat ñetti xat, dépense léeg-léeg du mat, jafe-jafe bu dikkee mu dem ca yaayam wala baayam wala magam bu góor. Moo tax ku ci am rakk bu jigéen wala mag bu jigéen bu nekkee aawa, dee ko dimbali. Aawo moom la góor ñi di bàyyee kër ne fes. Aawa la ñuy gaaruwaale, gaaruwaale gu métti. Aawa la kër gépp di song bala ñu am jàmm, yëkkati ko ba ca kaw, dóor ko ci suuf. Barke Ahmadou Khadim. Aawa buñ ko gërëmee rek dañ koo suul. Aawa dañ koy toŋal ba toŋal doomam. Billahi wala asim. Aawa bala ñu am jàmm dañoo lëkkaloo ba jël ñaareel ba pànk dikk ne ko rajax ci kawam. Bu dawee nag ñu ne ñaw, bu toogee nekk ca ruq ba ñu kontaan. Moo tax ma naa la yow aawa neel faax ci diggante bi. Nday yóbbulu la dara, lu ndey daj daj nga ko. Aawo, gëmal sa bopp, Yàlla bu sa barke niil. Aawo moo njëkk a wettew ñaq ci kër gi. Aawo moo la njëkk a bégal. Aawo moo la njëkk a indil doom. Góor ñi, gore leen ci aawo, dee leen gore ci aawo yi, dee leen sargal aawo, dee leen njukkal aawo yi. Mooy dëgg de. Waaye bu ngeen toppee fii naan góor daa war am ñaari jabar, góor dañ koy ayaloo, dëgg la de. Waaye bu leen fàtte démb.